Bonsoir à tous, 19h, soir d'info. Gannaaw le journal de 20h, dinañ waxtaanee li nga xamante ni mooy frontière yi nga xam ne CEDEAO tëjoon na ko diggam ak réew yi séq Mali wala bokk CEDEAO yëpp le 9 janvier ba tey jii. Ay jafe-jafe yu bare am ca frontière ba ci wàllu transport ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne dinañ ci waxtaan gannaaw le journal de 20h. Ci bu ñu waxee itam napp mi am na ay jafe-jafe ci Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les pêcheurs artisanaux. Moo tax ñu invité tey jii ci plateau bi ki nga xamante ni moom moo jiite seen union, ñu koy wax waa UNAPAS, Moustapha Diop. Ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci plateau Soir d'info.
Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi. Ñu ngi nuyu mbokk mool yi, ahlu napp, di nuyu waa UNAPAS national, international, di nuyu mool yi nekk ci sous région bi, di nuyu waa diaspora, président ba di Medoune Daour Dieye, di nuyu daal mbokku réew mi yëpp ak ahlu napp gi yëpp.
Waaw, yéen pêcheurs artisanaux yi, maa ngi koy wax léegi, am ngeen ay jafe-jafe ci wàllu napp mi, mooy moo di lan?
Mooy chaos total, parce que ku ne xam na ne géeju Sénégal tey yàgg na ñuy def ay bruit, coow li bëri na, yàgg na, defe naa mu ngi def ay at. Yàlla dogal nag tey ñi nga xam ne ñoom la Yàlla def ñu jiite ñu, muy sunu gouvernement bi. Tey waroon def ab taxaw seetlu ci lan moo waral coow li. Depuis boobu ba léegi nag, Yàlla dogal mool yaa ngi jooy, insécurité baa ngi gën di yaatu, disparition yaa ngi gën di bëri, ñàkk ak jën gi mu ngi gën di tar, concurrence pêche artisanale ak pêche industrielle, surtout ak bateau étranger yi, mu ngi gën di jëm kanam, yi accord de pêche yi, licence de pêche yi, coow li, insécurité bi lépp à tout. Loolu yëpp tam tax nappkat yi dem ba nekk ci chaos total. Te kuy jooy, ñi la war a nax toog di la seetaan naxuñu la. Bu yàggee jooy yooyu mën na jur leneen.
Ñan ñoo la war a nax?
Mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu dénk leen réew mi. Te ñu yor suñu baat, yor suñu kàddu, yor doole ji, yor lépp. Tey bu ñu demee ba secteur bu toll nii, secteur de la pêche artisanale, employé lu bare bare bari ci ay emploi ci Sénégal, Cap Skirring ba Ndar, boo xoolee ci littoral bi 718 kilomètres yëpp, nappkat yi occupé nañ ko. Tey boo xoolee li fi nekk ci ay gaal, état nappul. Nappkat yi ñoom ñoo investir seen ay alal, wàccoo ak li nga xam ne tey jii moom lañ leen teg ci lu ñu war a fay, moo xam ci seen ay licence wala permis de pêche ak lépp. Embarqué, engagé wu pour dem di jëli jën yi, recruter tamit, muy secteur bu créer ay emploi, ndax napp dafa yaatu. Ba pare li ci desit di employé population sénégalaise. Tey jii loolu nga xam ne tey jii loolu yëpp engagement boobu ñi ko jël tey majoritairement di ay jeunes ak suñu yaay jigéen ñi ak lépp, maanaam mu nekk secteur boo xam ne yaatu na lool. Tey loolu bu ñu demee tey ba mu doon nu fay, dem ba mu ñu doon fay fayetuñu ko, kon kër yi jafe-jafe dina dugg ci kër yi.
Mais yéen jafe-jafe ngeen am yoo tax nga ne kawoo?
Mooy premièrement mooy ñàkk jën. Ndax ñàkk jën tey moo ñuy jëmee ci insécurité, moo ñuy jëmee ci lu ne. Ndax boo xoolee tey chaque année li nga xam ne ñi ngi ñàkk seeni bakken ci ay nappkat ci Sénégal, lim bi mu ngi gën di évoluer, di gën di jéggi dayoo. Te loolu yëpp li ko waral mooy gën di yokk di sori. Ndax suñu fi ñu doon yam tey di am, bu ñuy dem di ko gën di sori.
Fan ngeen doon yem?
Daanaka boo xoolee ay jamono, napp metteewul woon ni mu mettee jamono bi, soreewul it ni mu soree jamono bi, parce que jën ni mu doon yombee pour nga gis que léegi mën nga dem ba commencé bu nu demee ba gaali di jël glace di jóge dem Sénégal réew ak réew, di dem ba ay Guinée, di dem ba ay Mauritanie, di dem ay 200 kilomètres, 300 kilomètres, ci gaal yoo xam ne 20 kilomètres, 15 kilomètres lan daan yem di am jën. Loolu bu amee rek yaa problème.
Insécurité.
Waaw, concurrence bi am na ci diggante surtout bateau chinois yi ak sénégalais yi. Concurrence bi metti na ba nga xam ne lii ñu doon napp ñun fa ñu ko doon nappee, tey étranger yi ñëw nañ di ko concurrencer ak ñun ba mënatuñ see jot. Loolu mooy waral ñun tous les moyens sont bons pour nga am jën. Daf lay jaral nga dem ba àgg foo xam ne ni waroo fa àgg. Sa insécurité
nag. Mais ci accord yi ngeen di signé ak nguur gi, est-ce que ñoom du ñu wax ni les étrangers industriels yi fii la ñu war a yem, yéen itam artisanaux yi fii ngeen war a yem, wala boolu bokkul ci licence yi ngeen di signé?
Non, ñun xam nga tey Yàlla dafa def ci réew mi lañ dëkk te yor permis de pêche, ñun moom moo ñu permettre pour ñu dem géej di nappi.
Bu fekkee ne bateau yi ñoom ñooy am licence bu leen di permettre pour ñu napp si géeju Sénégal.
C'est que ak Mauritanie dañuy faral di dégg les licences de pêche.
Waaw, loolu xam nga tey bu ñu demee ba Sénégal di jëggaani, di jóge Sénégal di dem Mauritanie pour di leen ñaan ay licence ngir doomu Sénégal man di napp ci géej googu. Kooku loolu waruñu permettre pour ñun ma ñuy may licence ay étranger pour ñuy ñëw napp ci géeju Sénégal, parce que loolu li muy tekki mooy li ñu am ñun doyuñu. Parce que am ki am nag lu doyul, kooku waroo maye, waroo jaay. Tey ñun Yàlla dafa may Sénégal lu mu mayul benn réew. Mooy ay jeunes, ay ndaw yu jàmbaare, nangu liggéey, engagé wu, investir. Ñi yaay yi teggi na tey, ñi kolo kolo, ñi leb ci banque yi, ñi boole investir si géej gi ba pare employé nag ay lim yu bari, muy direct ak indirect. Parce que ñi du ñuy dem rek ñoom la géej gi employé ak ñi ñuy fekk ci kaw joor gi. Te jàmbaar yooyu bu ko réew amee, Cap Skirring ba Ndar, Yàlla dogal Sénégal li mu ko ci may tey mayu ko benn réew, mu recruter population bi, maanaam lu baree bari, képp koo xam ne tey dàq nañ la fa nga doon liggéeyee, wala nga bàyyi jàng, wala ak si loo mënti jógee, boo ñëwee ci géej, géej jël la, géej embauché la. Kon loolu secteur la boo xam ne secteur la bu am solo. Am na solo, am na doole, te mën na wàññi chômage ci réew. Te ko jëm nag ci émergence, réew moo xam ne da nga jëm ci émergence, bokk na ci li nga war a gën a veiller mooy wàllum emploi des jeunes. Wàllum emploi des jeunes nag, état tey mënu ci taxaw ab taxawaay bu gën a dëgër, mu dooleel pêche art secteur de la pêche artisanale, ba nga xam ne la ñu doon uti di ko am, mu leen di gën di yomb pour permettre leen ñu gën a mën a dooleel xëy
Sànq yaa ngi wax ne waxu chinois yi, dafa mel ni chinois yi ñoo leen doggale.
Waaw, ñun moom wax dëgg Yàlla, gis nga benn bateau chinois ci réew mën na détruire géej gi, une destruction massive. Parce que ñoom ñooñu ëpp ay pexe, ëpp ñu capacité, ba pare ëpp ñu doole. Dooley jàpp jën yi si géej gi. Ndax tey ñun bu ñuy napp tey, bu dul gaal yu tuuti yi nga xam ne dañuy def ay trois personnes, quatre personnes, ñoom ñooy napp di làmbatu comme sóob seeni caas, di koccaatu par benn jën, ñaari jën, te duñu ko gis. Mais bu fekkee ne yeneen catégorie la, il faut nga dem ba gis jën yi soog koo mbaal. Bu fekkee ne nag ñoom ñun gisuñu, suñu bët mayuñu, mënunoo gis yu jënuñu mbaal. Mais bu fekkee ne chinois yi la wala bateau yi yu mag yi, ñoom seen appareil ñoo leen koy wan. Loolu moo waral ñun mën nañu nekk si benn zone boo xam ne duñ gis ay jën. Ñu kaaye dem ñibbi, fekk jën yooyu jógunu, ñoom ñu ñëw seen appareil raakale jën yépp, daal di koy yóbbu. Moo tax ñàkk ak jën gi ngay dégg, coow li li muy bëri bëri ci quai de pêche yi la. Mais boo demoon port tey, di nga gis ne ay chinois yu xonq cur. Ñun yor nañu ay vidéo am pagaille yoo xam ne tey jii mën nañu argumenté ne da ngay gis bateau, xam nga Sénégal amul accord ak Chine. Amuñu accord. Mais li leen di may ñoom ñuy am ay porox ndoll la pour ay sénégalais di dem di jëli ay bateau Chine, ñu koy sénégaliser, ñoom ñuy dugg ci géeju Sénégal di fi napp. Loolu noonu état bi war na ci jël ay responsabilités. Te secteur bii ngay gis nii, lu mu gën di yàgg dafay gën di métti. Parce que daaw heure bii daaw la président de la République taxaw wax ne danañ dem conseil présidentiel de la pêche. Parce que boobu tamit coow li bëri na. Gis nga la taxoon coow li bëri woon ba mu waxoon loolu, tey jii nag multiplier wu na. Te nag luñ gën di dem muy gën di évoluer, coow li mën na jur loo xam ne ni tamit duñ ko woon xaar ci suñu secteur.
Parce que boo leen gisul liggéey tamit, mën ngeen def leneen.
Ndax la faim est plus forte que la peur.
Absolument.
Waaw, loolu moo tax.
Mais waxoon nañu aussi bi ministre bu bees bi ñëwee, waxoon na ne dina auditer pavillon bu Sénégal ba xam suñu géej gi lan moo ci nekk, mais dafa mel ni résultat boobu aussi gisaguñ ko.
Parce que ministre de la pêche tey dafa xaw a luppe, dafa luppe sax laay wax, période bi nga xam ne waroon naa mën a utal napp gi solution. Parce que dafa passé beaucoup de temps ci di ut ay nit ñoo xam ne ni tey dañ koy jàppal tànk ci secteur bi. Parce que dem secteur boo xam ne gis nga man maa jiite UNAPAS. Triché wu ma. Mënumaa taxaw fii daal di wax loo xam ne ni man dunduma ko. Triché wu ma. Man fan yi ñu génn mat na 3 jours bi ma ajee sama matériel ak léegi toog di xaar pour clair de lune bi jeex, pour ñu reprendre. Def naa 9 jours yoo xam ne nii mënuma si am jën. Fu ne dem naa fa, dem naa fi Kafountine, dem naa fi Gambie, tourné dem Jifeer, fu ne dem naa fa. Mënumaa am pexe bu tax ma jàpp jën. Te li ma dal daanaka bokk naa ci ñi gën a seddale parce que li ma li ma perte ci carburant ci semaine boobu war na mat ay 500 000 yoo xam ne nii damay lebaatu rek di dem.
Ñun ñuy dem marché sax mën nañ ko
Kenn xamul fan laa koy jëlee parce que état gungeewu ñu ci côté boobu. Léegi tey li ma dal man bokk naa ci ñi gën a seddale parce que am na sama morom yoo xam ne ni dem nañ ba dañu épuisé. Mënatuñu dem, ñu jël seen ay matériel aj. Boo demoon tey jii ci littoral bi, boo bëggoon gaalu fi laa tourné matériel, boo nee damaa bëgg rek, di nga gis kon taxaw ne la damay jaay. Muy fi laa tourné, muy fele-fele, muy matériel yépp. Parce que xam nga luy problème bi? Mooy la nga cee yaakaaroon bi nga ko utee, boo demee coono ya mooy ëpp njariñ la. Te tamit équipage ba ngay àndal ndeysaan, Kenn ku si nekk famille daf la yaakaar. Da ngay gis gaal goo xam ne dafay recruter plus de ay 60 personnes. 60 personnes yoo xam ne ñoom ñëpp ci matériel bi ne ñuy yaakaar. Di dem di ñëw, di dem di ñëw, seeni waajur toog di xaar, kër gi di leen xaar. Ñuy dem di ñëw, du ñu am dara. Loolu mooy waral ngay jékki-jékki rek ab soulèvement bettanu. Ñun dañuy jekki ñun ñi ay soulèvement daal di ñuy bett. Ay mool yu dem ba affaire bi sës leen ci miir bi, ñu teer rek. Xëy na dañuy créer marché wala dañuy créer dara. Loolu moo waral nag il est l'heure. Xam nga wax naa sànq.
Mais Moustapha, keroog dafa mel seetaan naa ci télé bi, xaw ma ay mareyeur lañu, ñu ne jën am na ci réew mi. Fan la jën bi féete?
Moo tax ma ne la boo demoon port tey ba nga gis boîte yi ak bateau chinois yi di indi, da ngay yaakaar ne géej gi ñàkk na, ñàkkul jën. Waaye boo demee ci quai de pêche yi, doo fa fekk jën. Loolu li muy tekki mooy li ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo moom seen ressource. Parce que dañ ne ressource halieutique bi appartient au peuple, n'est-ce pas?
Absolument.
Waa léegi ñi koy concurrencer ak ñun tey, buñ ñu ci ëppee avantage, est-ce que loolu jotul tamit ñu def ci taxaw seetlu? Waa léegi nag ñun phase boobu la ñu nekk. Phase boobu nag waxtaan la ñuy jiital, di dialoguer, di dem di ñëw, di dugg di génn ngir solution mën a am. Parce que tey
Yéen a ngi ci waxtaan ngeen ci ak ministre bi wala?
Xam nga sànq wax naa la ne la ministre bi dafa luppee période bi nga xam ne waroon na ci mën a amal ay solution ci napp gi. Parce que ñun jël nañ engagement yu ne pour gunge ko ci, jàppale ka ci naka la ñu war a def ay solution ñu teg. Nii ak nii bu nu fa jaaree mu baax, indi ay mémorandum, lii ay jafe-jafe la, lii ay jafe-jafe la. Waaye dafa mel ni ñun suñu gouvernement yi, gis nga li fi nekkoon démb moo fiy ne tey ba pare continuer. Moo tax askan wi tamit war a yeewu. Ak lu mool war a yeewu.
Est-ce que waxtaan Ministre bi ubbil na la ay buntam ngeen ñëw wax ak moom seen i
Moom laa wax, moo tax ma ne ministre bi, li tax ma ne luppe na période boobu mooy ñun ministre bi mënatuñ kaa wax luñ ko waxul woon. Ministre bi dara ump ko ci secteur de la pêche, ci ay jafe-jafe yi moo li jànkonte. Parce que toog
Mais moom bu ñu ko déggee dafay wax ne jafe-jafe amul pratiquement.
Si jafe-jafe, xam nga lu tax amul ci moom? Parce que daf ko dundul. Mais ñun ñuy dund jafe-jafe xam nañ ne am na. Waaw, léegi nag pour jafe-jafe dem ba leer, xam nga tey bu fekkee ne da nga jël ay nit doxale si diggante ak secteur bi nga jiite, ñoo xam ne toujours dañ laan c'est bon, c'est bon. Xam nga loolu dal daaneel na fi ay nguur ci Sénégal. Ñoo xam ne ñuy ñëw naa laan c'est bon, c'est bon, ba nga dem ba war a folleeku nag naan xaw ma woon ne café dañ koy mbuus. Am ñoo xam ne dañuy wax naa pour man kilo ceeb 1000 francs lay jar. Parce que ñooñu xamuñu lan moo xew. Gis nga loolu dal ñooñu mën na dal ñii. Parce que ñi ngay doxale sa diggante ak secteur bi nga yor, ñooñu ñoo la dul wax véritable li nga xam ne mooy dëgg. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy opté di la wax dëgg, ñooñu ngay def say noon, parce que da ngay jàpp ne ñoom dañ lay xeex. Fekk or ko du loolu, ñooñu dañu la dénk loo xam ne moomoo ko. Te dafa am temps boo koy yor, da nga fiy jóge, boo fi jógee keneen ñëw. Te ñoom da nga leen a fekk ñu doon ay mool, te boo demee da nga leen di bàyyi ñu dooni mool. Kon ñooñu noonu seen métier moom war na leen a mën a jaral lu ne pour ñu mën a am ab taxawaay ngir mu bañ a yàqu. Lu mu la jaral yow mi ko yor pour mu yàqu, ñoom tamit war na leen a mën a jaral fukk pour mu baax. Parce que si réew mi lan bokk. Ñi fiy ñëw dañuy ñëw, bu ñuy demee dañu fi bàyyi. Xam nga am na ay jamono tey si suñu wàllu insécurité, da ngay gis doon nañu fi dig ay puces. Ablaye Wade, ci nguuru Ablaye Wade dañ noo fi dig ay puces naan bu ñu ko defee si gaal yi foo leen nekk dinañu gis, dinu ko dig, dinu ko dig ba mu passé. Après ñoom ñu jóge fi, ñii ñëwaat dinu dégg leneen. Dañuy gis ñun sax loo xam ne am nañ yaakaar ne lii war na mën a baax si suñu sécurité. Mais dinañ ci dugal leneen, yeneen politique wala gis feneen théoriquement ba jóge fi après dem. Moo tax toujours ñun dañuy gëm ne suñu problème kanam la jëm. Léegi nag pour problème yi bañ a jëm kanam, danañu jaral ñun aussi ñu ut ay solution, parce que si réew mi lan bokk, ay citoyens sénégalais lan. Fi ñëpp di jaar ñu jaar fa.
Maanaam?
Moo xam bu fekkee ne dañuy jëm ci yoonu grève, dañuy grève jekki banque suñu ay loxo. Bu nu mayul li nga xam ne nii moom moo war a tax solution am, bu jaree ñu wàcc ci tali bi, ñu marche, marche pacifique. Parce que ñun ay citoyens lañ, si réew mi lan bokk. Te loolu noonu yëpp mu ngi ci suñu kanam, mu ngi ñuy xaar. Te heure bi xaaruñu. Ndax xam nga lu tax? Boo nekkee waxambaane, nekk ci sa réew di ñàkk loo dunde, soo ko waxee boo ko waxul yëpp yaa ngi fexe noo fa jógee. Te tey jii jóge ci réew mi, tey yenn gaal yi ñu ngi dem ñii Mauritanie, ñee ngi dem Guinée, ñee ngi dem fu ne pour uti lu nu am, ñee ngi Gambie, xam nga. Te tey yaataluñ leen fa yaatal bu leen di permettre pour ñu mën faa toog, parce que tey Yàlla dogal na côte bi yëpp gaal yi occupé nañ ko, waaye taxul ñu mën a am li ñu bëgg.
Mais c'est vrai que pêche industrielle bi créé na anarchie bu ñëpp di wax chaque jour, di ko jooy ci suñuy wax ci suñuy géej. Mais aussi daanaa dégg aussi ñu leen di accuser yéen pêche artisanale, parce que des fois du ngeen respecter aussi filet yi nga xamante ni moom lañ leen permettre ngeen utiliser ko ci biir géej gi. En plus dañ leen defal ay gilet de sauvetage, du ngeen ko nangu utiliser.
Am ngeen part de responsabilité aussi quelque part, bu fekkente ne dégg nañu autorités yi ñuy faral di wax.
Waa, xam nga, da nga wax ñaari wax yoo xam ne ni bokkunu. Bi ci njëkk mooy da nga wax ne comme bateau yi. Pêche artisanale ñu utiliser, xam nga loolu yëpp faayu état bi la. Parce que ñun tey ay mool lan. Man mool laa, man li ma xam mooy dem uti matériel bu ma
Bateau yi mooy pêche industrielle bi may wax, ñooñu am nañu part de responsabilité.
Pêche industrielle, Fa laa jëm.
Mais yéen am na filet yoo xam ne kenn da leen ko terewul, mais da ngeen koy utiliser.
Moo tax ma ne la Moo tax ma ne la ñun xam nga lu ñu man mooy nga ut moyen yu la permettre pour nga jàppi jën.
Bokk ngeen si li yàq ressources yi.
Léegi nag lu koy recadrer ak lu koy réglementer, loolu ci loxo état bi la ne. Loolu lay xamal ne ñun suñu état yi, ñoom dañoo yéex a jóg. Pêche artisanale dañ ci am retardement bu mag a mag a mag a mag, parce que bëri na lu ñuy jooy ñun. Heure bi waroon naa fekk ñu dépassé ko.
Mooy?
Loolu mooy mbir comme li nga wax, ne ñun dañuy utiliser ay filets yoo xam ne nii.
Yan filet lañ leen tere sax?
Loolu Non, loolu xamuma ko.
Filet dormant wala filet filet Monofilament xaw ma yéen daal ngeen di utiliser.
Xam nga lu tax xamuma ko?
Waaw. Da ngeen di jàpp jën yoo xam ne baaxul, ngeen sànniwaat ko fekk dee na.
Parce que ñun
Yooyu tamit du.
Non.
Ressource bi day rey ressource yi.
Non, loolu pêche industrielle moo koy def.
Ah, artisanal bi daa ngeen ko def.
Bateau moom mooy jàppale, mooy jàpp une tonne yu jën fekk ne 100 kilos la si soxla. Loolu bateau moo koy def. Mais jën wu gaal jàpp di ko tuur rek mooy jën woo
Des fois ngeen jàpp ay jën yoo xam ne ay bébé la, ngeen sànniwaat ko wala.
Waaw, boo ko loolu Libération da nga koy libéré, maanaam bu fekkee da nga jàpp jën yoo xam ne nii peut-être xam nga ne jën wi waroo ko jaay, da nga koy libéré, bàyyi leen ñu dem, ñu ñëpp ñu continuer di dund.
Dootul mën a reproduction.
Xam nga tey beneen bi ci wàllu sécurité, wàllu gilet de sauvetage nga ñëwaat. Tey demal ci marché bi, fi ñuy jaay ay gilet, gilet amul sax. Kan moo jënd gilet yi? Doo wax ne baykat yi ñoo ko jënd wala sàmmkat yi.
Yéen jëndu leen ko.
Gilet yi mool yi ñoo ko jënd.
Waaw.
Gilet amul. Gilet dafa manqué.
Mais est-ce que yéen a koy utiliser?
Dañ koy jënd di ko sol parce que tey xam nga gis nga mbirum sensibilisation. Tey ñun dañ koy def gratuitement. En tant que mool, dañuy def sensibilisation gratuitement parce que kenn ku si
Mais pourtant ñu ngi ko ne di dégg ay pirogues yu disparaître en haute mer wala yu réer ci géej gi. Est-ce que bu ngeen doon utiliser li ñu leen jox di ngeen réer par exemple?
Xam nga réer Xam nga réer du problème mu gilet.
sol beeg yooyu.
Réer problème mu moteur la.
Ah, ay boussole.
Moteur performant. Ñun dañu am problème mu moteur. Sénégal moom dañu am problème mu moteur. Tey comme da ngay jënd benn moteur, mënul durer ci yow 3 ans si moteur boo xam ne da nga koy jënd ay lu manqué 4 millions yu manqué tuuti.
Lu tax?
Yoo xam te mënoo jëfandikoo moteur yi lu ëpp 3 ans.
Lu tax loolu? Parce que da ngeen di dem au-delà seen frontière.
Parce que Matière yi ñoo baaxul. Parce que loolu yooyu dafa tegu ci réew mi te amul benn encadrement, amul benn contrôle. Te loolu du ñun mool yi ñoo ko war a def, mais état moo ko war a def. Léegi nag responsabilité partagée moo ñëw. Mooy ñun mool yi li ñu war a def, ñun war nañu ñu accompagner pour ñu def ko. Moo xam bu amee ay sanctions lu mu mënti doon pour ñu def ko, waaye état li mu war a def moom it daf ko war a def. Mais bu jiituwul ci li mu war a def.
Lan la war a def?
Premièrement mooy dakkal xam nga lu état war a njëkk a def mooy dakkal bépp accord de pêche bu Sénégal am ak Union européenne.
Responsabilité am ci
Premièrement.
Mais loolu fi
Deuxièmement, ñu fexe
Mais yooyu nag yooyu nag dafay participer ci suñu économie, peut-être mu rationaliser ko, parce que avant yow ngay peut-être sax bi nga nekkee xale ba léegi yaa ngi dégg état am na accord de pêche ak Union européenne. Bi ci chinois yi ñëwee dooleeku si la ñu gën a am nag des difficultés yi
Xam nga accord de pêche ak Union européenne tey 10 milliards lañ signé pour 5 ans. Mais ñaata bateau la ak lan la accord bi ciblé? Premièrement am na thon, am na merlu, mais ak am na 40% prise accessoire. Bi ci njëkk am na céphalopode boo xam ne espèce la boo xam ne nii pêche artisanale, espèce bu menacé wu la sax, te pêche artisanale daf ko soxla. Mooy yëre de poulpe ak yooyu. Am na crustacé, moom mooy comme si pax yeeg, am na d'autres espèces démersales. Bu ñu nee d'autres espèces démersales nag, mooy sunu gaal yi ndaw yi loru nan nag à jamais. Loolu moo nu sonal fi mu toll nii. Léegi nag ak te loolu prise accessoire la, dañ ne dañ leen kaa may.
Ñooy bateau yi ñoo koy jël.
Dañ leen kaa may laa wax, waxuma dañ leen kaa signal de. Li ñu leen jaay ñoom ci ton, calculer nañ ba xam prix bi nangam la, nangami tonne, 10 000 tonnes la leen jaay pour 5 ans, nangam leen ko jaayee. Xam nga loolu c'est déjà fait, mais dañ leen may prise accessoire.
Mais loolu moo leen kon mooy gën a rey.
Première sécurité mooy. Deuxième bi mooy ñu audit pavillon Sénégal.
Buñ ko audité, bateau yi nga xam ne bateau sénégalais la, mais c'est supportable parce que ñun ñëpp ay doomu sénégalais la. Mais bateau yi nga xam ne nii ay chinois ñoo xonq cur, ñoom ñoo ciy nekk, ñun ñuy daje ak ñoom ci géej.
Loolu baaxul loolu.
Noonu la.
Waxal chinois rek.
Léegi ñooñu, ñu xool lan moo leen fi dugal, ñu audit loolu, bu ñu génne ñu génne leen fi. Buñ paree ñu publier liste yi bateau yi nga xam ne ñoom ñoo fi napp. Ñun ñu reconnaître ko, ñu xam ko. Loolu dafay yokk suñu sécurité. Baneen bi aussi, am na ay appareils yoo xam ne nii moom la waa TSS indi woon, ay téléphone satellite yoo xam ne tey jii boog man gaal réer na caaro yi, trois personnes dem, ñeneen trois personnes seeti leen, ñëwatuñ. Man appareil boobu yoroon naa ko lu ma 130 kilomètres ba bay oote ci kaw joor gi di déggante ak ñoom. Te pourtant bu ko état accompagné woon, subventionné ko.
Mais état sax waxoon na ay pirogue en verre yooyu yëpp pour
ñu valider ko moo di jot ci, bu ko defee kenn ku paan
tamit toll ci pirogue yooyu, pirogue en verre yi état bi waxoon?
Waaye yooyu Lañ ca war a waxtaane, waxtaane nan ko, daje yi koy def, def nan ko, waaye daal mu ngi des daal ci seeni mbir ñoom.
ba léegi déggu leen ci dara. Ba léegi
xam nga daal maanaam mbir mi politique bi dafa gën a xaw bëri.
Léegi sa kàddu gu mujj.
Mooy di gërëm mool yi te di leen oo ci booloo. Cap Skirring ba Ndar nañu joxante loxo. Xam ne nappkat bu jaaxle moo koy dimbali. Parce que géej gi boo fa paanee wala nga am fa problème, sa morom moo la fay fekk, moo lay dimbali. Nan joxante loxo, jàppante, te xam ne tamit métier mi metti na, waaye li muy metti metti aussi, ñun am nañ ci part de responsabilité pour taxawu ko. Bu nu ko taxawoo, Yàlla mën naa dogal aussi li ñu ci doon séntu ñu gis ka. Di nuyu nag waa UNAPAS diaspora ak UNAPAS national, international, di nuyu axlu napp gi yëpp, di nuyu tamit waa UNAMS, président Pa Ibrahima Diaw. Maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Sénégal gi.
Waaw, les autorités nag, wax dëgg Yàlla, war nañu xoolaat géej gi, ndax ñun ñi consommateurs yi yëg nañ ko bu baax a baax. Bu ñu demee marché, du ñu gis dara lu dul ay congelé en mer, te xamuñu ñaata at la ñu leen congelé. Kon boog war nañu defaraat, rationaliser waat licence yi nga xam ni ñi ngi koy jox étranger yi. Bu ko defee ku ci nekk rek war cee gis boppam. Di la gërëm Moustapha Diop bu baax a baax, yow yaa jiite UNAPAS. Gërëm aussi ma sœur Diatou Cissé mi nga xam ne tey moom jox chapeau bi, béret bu rafet bi. Dañuy dem publicité, bu ñu ca jógee le journal en wolof, Cheikh Diop dina fi teew.